Dem jaw xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute
Mbàjj mañ daan sango maay la ko ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ba ma tiimee paxama yutu bel ba xapuso jalay sogo xam ne àdduna wari neen la.
Écoute sur RFM.
Wi benjigal bayu nga di dem na bubu dem ba daram dama duna dama. Ah, xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee, bés ba dana ñëw dinaa fekki sama waaja.
Écoute sur RFM.
Ay ci jërëjëf, jaajëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, internet ak auditeur yi nga xam ne ñu ngi déglu seen journal des faits divers xaas. Yéen a ngi dig biir RFM 94.0. Kontaan nañu ci yéen bu baax a baax a baax. Sonn laa boole ak tooy ak tuuti dog goo xam ne tarkalla, xaw ma fu ma ko waxee. Ablaye Diop jaajëf, Mamadou Mohamed Ndiaye jërëjëf, passe partout yaa ngeen jëf. Ndiaye, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal fu ñu mën di nekk, ci réew mi ak ñi ci bitim réew, di également di nuyu Passepartout.
Naka weekend bi?
Ah, weekend bi day ñoo ngi ci rek, mel ni yow rek, fu ne ñu kii fa suñ bopp rek. Ah, noonu la.
Lijjanti naa ci lu ne, lu ci sama yoon nekk, lu sama yoon nekkul ak lépp. Paas.
Sama waa ji.
Noo def?
Maa ngi lay ziar bu baax.
Yëpp a ngi dox.
Ñu ngi sant bu baax a baax. Maa ngi lay nuyu Ababacar, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di ziar ñëpp.
Am na solo. Démb nu ngeen gisee Lions yi?
Dama mature.
Démb nu ngeen gisee Lions yi? Loolu de sa problème la, di nga ci wéet.
Ah, dundee yaakaar rek.
Ah.
Ma ne ko dundee yaakaar rek. Xam Waxoon naa leen ko, nañu Yàlla lafal cat.
ñu ngi avancé nànk de.
Ah, musul ñu ci làmmiñ yi. Waxuma nag su may wax nag waa réew mi taxu may wax de. Man waa àdduna bi lay tax di wax, ñi nga xam ne dañoo jël Sénégal jamono ji teg ko bët.
Dëgg la de.
Lu ñu def ñu ne mën nañoo def lu ko ëpp. Yoot ndànk rek, yoot ndànk rek ba gàddu coupe bi rek indi fi.
Ñu doxee moom baax na.
Parce que démb moom gisuma lu ñu ma, ah, man bokk. Man bokk. Xam nga bon, Sénégal nag moom booy wax da ngay, mais man bokk gisuma lu ñu mën a wax ci équipe bi.
Ngi yéeg nànk-nànk de.
Noonu la, moo gën a wóor, Aba.
Ngi yéeg nànk-nànk de.
Moo gën a wóor. Yow loo ca waxoon? Dégg naa ñu naan da ci defoon benn, amul loo ca waxoon.
Waaw, mooy fi ma nekk rek.
Ah.
Xam nga loolu bi muy am, bi match bi am, may woon aéroport.
Waaw.
Ma ni bu dee egguñu loo xam ni ma équipe bi moo mëne wala mu indi deux buts ba jëm kaw, du ma génn aéroport bi, damay demaat voyage yi. Yàlla suturaal na ma, ñun ñoo dóor trois. Sénégalais yi bëgg ko nëpp nëppal, kenn bañ cee wax. Mais leen bi ma nee bu dee dañoo gañe damay watu gañ safrla lii de but amul. Ku ne topp ma naa ma da ngay dabala lii ma wax nii am na tey, nee leen ma Aba baal ñu, yaa ñu gën.
Yow nag xam da ngaa làmb, yow da ngaa làmb. Mais Selbé Ndour moom dafa joxe chiffre.
Buuba mooy yow, buuba yow de bu dee li mu wax noonu, bu ma la waxee nga bàyyi àdduna. Maa ko SMS de. Gars yi de duñ def.
Mais yow loolu fekk la fi saay.
Droit de SMS, da ngaa soxla nekk fii pour SMS.
Taloo ko woon sax.
Da ngaa soxla nekk fii pour SMS.
Damay fi nga nekkoon de.
Fan laa nekkoon?
Yaa ngi woon fële.
Fan?
Fulaadu.
Dama ko nëbbu. Yow yaa ko Fulaadu.
Waaw, taloo ko woon bu baax.
Dama maa ko message.
Mosoo koo tal.
Tam Yacine Pouye kaay. Exil exil, yàgg nañ laa gis. Sénégal gis nañ sa yëpp. Ndiaye, ana partenaires yi?
Optique Vision Plus Sénégal, ñoom it ndamu gaynde nañ leen ci félicité bu baax a baax ndax engagement biñ ci am. Optique Vision Plus Sénégal di partenaire ci xalaas, di partenaire ci réew mi. Seen numéro téléphone 33 821 54 57, 77 479 63 38. Di wax Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Mbour dañuy changer adresse à partir du premier. Ñi nga jëm ci Saly Carrefour, en face usine glace bi. Lépp lu ngeen soxla ci ay lunettes, boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dem ci réew mi mën ngeen ko fa am, muy bi nekk fii ci Cyprès 2 di côté hypermarché exclusif, muy showroom bi, mais bi nekk Mbour, bi nekk Kër Mbaye Fall ak boutique bi nga xamante ne ji moo nekk fële ca Touba. Optique Vision Plus Sénégal, ma fàttali leen numéro bi 33 la 821 54 57.
Bouba Ndour nag ba yeboo ngeen woo ko, teel ko wax ak moom de.
Waaw.
Ah, day yaakaar ni nit ñi buñ soxlaa dara dañ koy woo di ko seet ak yooyu de.
Baax na.
Man si day génn naan nañ ko seet si mu wax yenn sarax ak yooyu, tem président woo ko mu koy wax ay sarax yeeg yooyu de.
Dama la wax ñaari mbir.
Tato ne na am na sens am nekk na ci. Bu doon maay moom damay arrière.
Aba tatone ak
Ma ne ko bañ a génnati.
Nga ne?
Tatone ak wax lu juste bokkul. Bu ne woon yaakaar naa wala gént naa, mais Sénégal day dóor 3-1.
Bu dóorul woon 3-1 nag?
Ah bo mu daanu.
Ok.
Jël bu metti.
Ba match bi man daal buuba keroog ma koy gëm. Li mu laaj lépp ma jox ko ko. Match bii di ñëw na génnaat wax.
Sama waa ji gis naa ko mu tàcc dem benn tàcc bu fort.
Kan ah?
Njiitu réew mi.
Ah.
Benn tàcc la tàcc benn.
Ah, Macky, son excellence, dafa kontaan. Macky de Tony moo ñu gën a bëgg kan bi foofu.
Gars yi ñu toog di tàcc naan ñu tàcc dem.
Dem.
Benn.
Na tàccu kilifa la Macky, yow nekkul ci ay kaf de. Macky lépp fulla la koy defee. Eh yow, xalaas gi njëkk nga ne lan la wax?
Mariama Ndiaye la ñuy seeti Ndiaye.
Waaw.
Gars yi de Gambie lañ jógee. Mariama Ndiaye moo leen jógee jëlee Gambie. 11 personnes. Ñu leen di yóbbu ñu tukki. Indi leen Sénégal. Ñu Sénégal la ñu war a jaare pour tukki.
Dem fan?
Bitim réew. Mariama daal fexe na ba am benn linkam, kooku lijjanti ko 11 Gambien. 11 Gambien yooyu Mariama encaissé seen xaalis depuis Gambie, indi leen Sénégal, ne fii la ñuy complété. Gars yi complété, dajale na lu tolloog 11 millions, 8 millions astafurlah, ci 11 Gambien yi. Ba fii may wax ak yow nii, Gambien yaa ngi fii tumuranke.
Demuñu.
Demuñu, gisatuñu Mariama, gis ñu jëkkëru Mariama. Mariama ku ko woo, numéro boo ko mënti woowee day sonné du la jël wala mu lay coupé.
La ilaha.
WhatsApp ba déconnecté na ko bu yàgg.
Lay wax ni.
Maa la wax lii.
Ñi fay fan lañ fayee, fii wala?
Dañoo fayee Gambie, complété Sénégal, parce que dañoo ñëw fii, Mariama gëmloo leen ne leen ambassade bi, ambassadeur bi dama koy jox lekkam, donc foog ngeen joxe complément bi.
Xam nga ki tooñ na ambassadeur bi.
Kii kay ñi mu tooñ a bari.
Ak kan?
Kii réew mi la njëkk a tooñ.
Moo ki mu wax ne jëkkëram la.
Ki tooñ na ñu bari de.
Déglul Gambien yi Eba.
Indi.
Ñu fa demee mooy ñun Gambien leen, ñun dañ jógee, dañ nekkoon Gambia. Lii mu am benn boy bi nga xam ne moom mu ngi tudda Ibrahima, moom sénégalais la, waaye moom instant yi nekkul sénégalais, mu ngi Dubaï. So léegi fu mu nekk nii moom dafa am benn xarit, benn bakkenam bu nekk Gambie foofu noonu, mu tudda Alpha. Alpha boobu noonu nag moom ñun moom leen xam te moom leen óolu woon, ñu yaakaar ko. Ibrahima wax ko programme yi Mariama Ndiaye bii nii. So bu ko Ibrahima waxee programme yi Mariama Ndiaye bi, Alpha commencé di contacter moom booyum xam ne leen na nag nekk suma programme, waaye xam naa ne lu leer la, parce que jigéen bi daf ma kool ne ma ne avocat yam bi foofu nañuy fayee xaalis bi. So buñ demee ba si avocat yam bi, ñun joxoon ko suñ xaalis yi, ñu toog ak moom, waxtaan ak moom, mu wax ñu lu leer ne ku si fay sa xaalis dinaa la jox agreement. So su ma la joxee agreement paper, dinaa la bindal receipt daal, receipt man xaw ma naka laa ko waxee, receipt waaw. Su ma la bindalee receipt léegi, soo leen demee ba Sénégal, su nekkee affaire si dugut, léegi ngeen ñëwaat jël seen xaalis. So bu ñëwee ba Sénégal fii nii, Mariama Ndiaye boobu noonu ñoo jël si suñ yónni jëkkëram. Jëkkëram ñëw ba si embassy bi keroog bu ñu ñëwee dañ luyee moto ñun 10 personnes. So bu ñu luyee moto ñu ñëw ba Sénégal fu ñoo wax Wakaam si embassy bi foofu bor yooyu daan leen taxawoon, ñu fanaan si moto bi. So bu ñu fanaanee si moto bi ba si suba si, Mariama Ndiaye boobu nañu ne jóge leen foofu noonu ngeen ñëw ambassade Espagne. So bu ñu demee ba ambassade Espagne boobu noonu, Mariama Ndiaye boobu noonu moom ñu kool ko ba soona, ñu ngi wax communiquer ak moom, waaye mu ne moom du mën a ñëw. So booba fay neen suñ xaalis bi Gambie ba pare.
So bu ñu defee loolu noonu, Mariama Ndiaye mu ne du mun a ñëw, waaye jëkkëram mu ngi ñëw jël si suñ passeport bi, parce que moom mu ngi si biir ambassade bi. Ñu ne ko ne ah, ñu ne ko waaw, ñu ne ko comme baax na ne, because jëkkëram gisoon nañ ko Gambie foofu noonu, mu gëm loolu ne kooku mooy jëkkëram. So léegi after bu jëkkëram ñëwee jël suñ passeport yëpp dugga si biir embassy bi, ñu ngi taxaw. So man xaw ma dafa am bunti gannaaw, xaw ma dafa yolleeku, xaw ma nu mu def daal, xam nga. So saa ñu toog ba soona gisuñ ko, ñu ko léegi si la ñu Mariama kool nañu ne fu mu nekk nii foog ngeen dem ba suba. Waaw, because embassy bi fu mu nekk nii na dafa wàcca, léegi da ngeen dem ba suba. Mooy kon ne waa léegi waxal sa jëkkër bi pour mu isi ñu suñ passeport bi quoi. So léegi after si ñu call jëkkër bi, because bu ñu ñëwee dañ jël jëkkër nomba jëkkër bi. So bu ñu jëlee nomba jëkkër bi, ñu call jëkkër bi, jëkkër bi mu ne man si biir embassy bi. So si neen dem si sécurité bu fa nekka, kooku ne ñu ne kenn nekkul si biir, ñëpp dem neen, ñëpp wàcca neen. So ñu call ko ba soona, mu ne ñu xaar ñu, xaar ñu, mu teele ñu foofu noonu ay 3 hours ñu ngi taxaw foofu noonu gisuñ ko. So Mariama si boppam léegi mu ne ñu fu mu nekk ambassade daf ne yéen fa ngeen dem Gambie dem jëli seen vaccination card bi. Si booba am na ñun ñeneen ñi nga xam ne ñun dañ isiwaale woon suñ vaccination card bi, ñu ne ko ne suñ vaccination card bi isi nañ ko. So mu ne non, waaye embassy bi du mën a jël card vaccination, foog ngeen dellu Gambie. Ñu ne ko ne comme xanaa mënuñ koo def Sénégal because vaccine vaccine la. Mu ne ñu ne non, foog ngeen dem Gambie. Ñun nañ ñib si. So bu ñëwee ba Gambie, mu ne ñu ne talaata da ngeen di dellu si waat, yéen ñëpp ndax am ngeen seen vaccine card bi, da ngeen di dellu si waat. Ñu ne ko ne waaw. Mu ne fu mu nekk nii passeport yi dugg na, am ngeen visa yi léegi, waaye fu mu nekk nii lu des mooy ku nekk suy ñëw dafa isi 450 euro. So léegi bu ñu waxee loolu noonu, Ibrahim agent bu nekk Sénégal, ñun ñu contact ko wax ak moom, moom mu ne ñu waaw loolu because deal la dee nekk ci ñoom yi neen. So maanaam ambassadeur bi moom moo doon laajte loolu noonu ne moom xaalisam bi nañ ko jox bala ñoo jox visa bi. Tampe nañu ba pare, waaye comme maanaam paatam si deal bi ñu libéré ko, waaye loolu da nga koy génne si suñu xaalis yi moom bu mu war a fay Mariama. Waaw, maanaam xaalis bu ñu ko war a jox nañ si génnee 400 euros pour ñu isiwaale ko pour ñu jox ko ko. So bu ñu defee loolu ñu ñëw, bu ñu ñëwee Ibrahima boobu noonu si la ñu dalal kiram. Waaw, waaye moom nekkut fii, man mënuma wax ne kiram la, mënuma wax lan, waaye fii la ñu dalal daal, because fii la ñu Mariama fekka jël si ñun ku nekk 400 euros. So Mariama bu ñu doon jël 400 euros bi nag si nañ ko photo, waaye Mariama xamu ne ñun photo nañ ko. Waaw, ñun xamul na ñun photo nañ ko. So léegi ñun depuis keroog bu ku nekk bu ñu ko joxee xaalis, toog nañ fi 3 jours, kool nañ ko ba soona jëlut. Keroog bu ñu ko joxee suñu xaalis, bu mu demee woo nañu ne àgg na, joxe na ambassade bi, waaye ambassade bi kontaanut si moom. Man si la mer sax ne ko ne loolu du dëgg, parce que lii su nekkee deal la, su nekkee deal la, ambassade bi doo ko jox xaalis muy mer sa kaw wala muy wel sa kaw. Léegi nem demee na fa nii daal, jox ñu suñ xaalis ak suñ passeport, ñun ñu dem. Waaye sa waa ji si neen ko gëj a teg bët, suñ ko koolee mu coupé ñu. Soo léegi fu mu nekk ñun ñu ngi fii léegi, ñeneen ñi nag ñoom dañ am ay liggéey yu ñu war a def, ñooñu ñu ne ñoom duñ fi mën a toog because seen liggéey mun naa yaaxu. Nem lii yaaxu na daal, na lii yaaxu rek, ñu jéem a try di tenter chance daal ndax nañ ko mën a gis si marché yi, xam nga. Waaye mu ngi tudda Mariama Ndiaye, suñ ko koolee duñ ko jël. Mooy vidéo yu ma la envoyé, photo am beeg passeport am yëpp da nga ko nataaloon te yëgut ko.
Aba lii cat li nag xam nga nan la. Mooy Mariama Ndiaye bi ko booy di jox xaalis bi, dañ ko filmé téegu ko.
Ah, filmé nañ ko.
Vidéo baa ngi nii.
Ki toog noonu mooy.
Waaw.
Ndeysaan.
Bi ko booy di compter xaalis di ko jox, beneen booy mi ngi koy filmé te moom xamu ko. Filmé na ko vidéo yu bari. Woo nañ ko nag téléphone am bi. Vendredi ba tey da ngay woote day sonné rek duñ ko jël.
Mais envoyé ko vidéo yi.
Yónnee naa ko lépp ci WhatsApp mais connecté tul. Jëkkër ji aussi ki mu wax ne jëkkëram la, parce que booy gëmuñu ne jëkkëram la, kooku aussi woo nañ ko ba sonn jàllul.
Ah, Mariama mi kenn du ko woon ne ko ñi yor nañ say vidéo.
Ma xool vidéo bi.
Waaw, balaa ñuy jublu ci di dugal vidéo yeeg yooyu nag. Bu fekkee daal mi ngi dégg, parce que ba bi ñuy mujjee dégg nee nañu woon ñi ngi ko mi ngi côté Grand Dakar.
Kan la mooy kii sëgg wala kii jël xaalis bi?
Mariama Ndiaye mooy ki toog noonu sol wax la xaw ma.
Mooy kii encaissé ni ki sëgg kay yoonam newu ci ki sëgg sëgg sëgg.
Da nga koy xool xam ne pangañang la.
Mariama dóor na xale yi de, ma nga dóor ñu baax nag.
Ñen ci.
Njaay Gambien ñu mën teraanga.
Ñoom lañ te kii.
Ñu bëgg nit. Ñu fonk nit wallahi, ñu mën def lu baax. Bëgg Sénégal. Moo tax Gambie bi mu toogee. Maa jooy. Waaye ñooñu ñu bëgg waay billaay yow Njaay boo demee Angleterre wala nga dem Amérique wala nga dem Gambie ba Gambie gis la daf lay bëgg teral, bëgg la tatagal, billaay yéegal la ca kaw, yàlla na seen jàmm yàgg.
Aba Gambie nga dëkk wala Mali?
Gambien laa man, moom laa gën a nekk sax que Malien. Man est-ce que du Gambien laa gën a nekk Sénégalais sax? Gambie laa bëgg.
Waaw, loolu de kenn mënu.
Gambie laa bëgg.
Dem naa fa, mos naa fa am benn séjour nag.
Billaahi, bu nu la bëggee dañ la koy wax, bu nu gisee ku nu bëgg dañ koy defal, dañ lay bëgg a defal teraanga. Noonu lañ mel.
Ñoom Gambien yi.
Kenn du ñoom. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Loolu moom tigi.
Bu émission bi jeexee lii da nga koy dagg jox ma ko may sati ko, mën naa ci am lu ne.
En tout cas bari nga fay tànk.
Kenn du ñoom, danoo baax.
En tout cas Ndiaye, balaa ñu dugal vidéo yi ci kii bi.
Déggoo gars yi nee nañu. Cheikhou Kouyaté bi mu takkee ñaareel ba léegi da caa gën a nekk. Ay nee nañ ko takkal ñetteel.
Ndiaye yaa xam Ndiaye yaa xam organisation.
Balaa final bi.
Loolu dagan.
Gis nga Ndiaye, nga dugg sa waañ, togg sa ceeb, génn ko, tekk ko, da ngay lekk ba sa xol sedd, nga tëjaat denc sa frigo, ndax xam nga ni ceeb bi yaa ko moom. Moom frigo bi, moom waañ wi. Bokkut ak nga dem kër jàmbur fekk boolu ceeb bu ñu nga xiif, da nga ciy lekk ak gourmand. Ndiaye.
Jox ma, jox ma, jox ma, jox ma, jox ma.
Xamoo leen organisation bi ne ci boolu ceeb boobu moom bokkut ak moo tax ñu naan ay kii nii moo yow booy yi nekk ci mbedd mi li nekkee ñun ñu ne ci kër yi du benn. Ndiaye, xam nga li may wax. Ndiaye, xam nga li may wax. Mais nag Ndiaye, Aliou Cissé na ko Sénégal démb maa gis ay Sénégalais yu sincère. Ndiaye, bëgg naa sincérité gi ci réew mi. Am na ku ne baal leen ma, man mi maa dul waxkatu dëgg, man mi ne woon Aliou Cissé aayul. Xam nga tey Sénégalais yëpp kontaan ci Aliou, mu def coaching gagnant, génne ñaar, dugal ñaar, ñooñu ñaar ñooñu mu dugal ñëpp dugal. Ba pare Ismaïla blessé ñëw, nga jël risque dugal ko deuxième mi-temps. Ma toogoon fenn di seetaan match, kooku naa ma noo warul dugal Ismaïla, ne ko ndax da ngaa seetaan benn entraînement Lions yi? Mu ne ma noonu. Ma ne ko moom mi nekkoon nag ñii xam na ni qui est apte wala qui n'est pas apte. Vraiment Aliou moom hier moom Aliou man accepté naa.
Waaw, léegi doo wax ci Kouyaté dañ koy takkal ñetteel avant final bi wala dañuy.
Waa xam nga seexu sama xarit bi ma ko nee da ngay takk ñetteel, dafa ni ma dama lay xaar ba nga am ñaar ba noppi, donc loolu mënu ma cee wax.
Ah kon baax na.
Ku takkul ñaari.
Booy yi kenn Nampalys. Mais Ndiaye, oh équipe bi Ndiaye, équipe baa ngi ñëw de.
Ma nga
Ndiaye, li tax ma jaay sama oto, man jaay samay bien def ko ci équipe bi, man xam naa la du ma ko rëccu.
Dégguma la de.
Xam naa ni li tax ma jaay sama oto, man jaay sama écran plat bi nekkoon ci salle bi ak bi nekkoon sama néeg, man ak sama soxna fi ñu doon seetaanatuñu match yi, ci mbedd mi laa koy seetaane.
Ci fan zone?
Abis Garden mii fa laay seetaane match. Abis Garden fi laay seetaane match.
Mooy bi ne ci corniche bi.
Kon xam nga ni man amatuma télé.
Waaw, ndànk ndànk ndànk.
Jaay naa sama lépp ndax équipe bi. Lion yaa ngi may dégg, président ngi may dégg, maire Barthélémy mii di maire Dakar. Barthélémy gis naa ko mu def masse bu rafet.
Waa ñu dem.
Nekk maire a neex. Barthélémy de taxaw na ne derrière les lions. Ma ne ko waaw, yaay maire Dakar de, coupe bi de fii de, coupe bi de bu ñëwee fii lañ koy feetoo. Nga ni fu ñu jëm. En tout cas yàlla nañu yàlla lafal ci ñu indi fi coupe bi ci jàmm. En tout cas football bi moom li mu mën a defaraat ci réew mi Ndiaye. Football bi mooy ñëw nga gis Sonko ànd ak Macky ñu téyante loxo. Loolu kañ la? Loxo Sonko ak Macky.
Xanaa Xanaa Ale Casa leen di wër ko.
ñu téyante ko nii ci kaw.
Dama xam ne lo
Barthélémy téye ci loxo Diouf Sarr ñu ajante ko nii ci, waaye ñun li ñuy rêvé nii ndax kañ la?
Ah Sadio ne il faut rêver.
Loolu ci Covid bi laa amoon, Covid ba. Amoon na ci Covid bi de.
Ne Covid bi sax Joxante loxo de.
Kan ak kan? Non, dañoo joxante, dañ ñu doon gaañante nga ñii ñu conc te nga lan yow Sonko ñëw dugg ci palais bi conc Macky, Macky fooy conc ay ca yàlla jàmm yàgg nga ni fuñ dem.
Ndiaye.
De lu ma neex laay wax.
Du loolu di fu mu ne man maa ngi commencé sax di fàtte.
Ku ma woo ma dem ne leen comédien la.
Ndiaye ndaw si.
Ndiaye journaliste bi moo ma doon pousse may wax man sketch laa doon préparé sketch.
Ndiaye dama léegi déggoo ko mu wax.
Le 11 laay préparé, bu ma président wooye ma ne ko le 11 laay préparé. King Fahd Palace, entrée 50 000 la. Célibataire yi ma naan abaa ndax dañuy communiqué. Ñun fii lañ am, ñun fii lañ am. Ablaye Diop bu ñu waxul fii fan lañ koy waxee? Dootoo leen ma dégg ma wax. Ayca passe ayca.
Ndiaye.
Waaw.
Ñu seeti keneen ku sonn.
Lu ko sonal?
Doomam moom it.
Ci naka?
Ndiaye, ndaw si dafa am doom, doom ji dem ba am 3 ans commencé di waxantu. Comme xale buy commencé wax.
Jàng wax ko.
Jékki-jékki rek xale ba ne pat, waxatul.
Daa noppi, daa jàpp ñàmburam wala?
Noppi, waxatul. Fi mu toll nii xale bi am na 6 ans.
Waxatul.
Waxatul ba pare du toog, day dem rek.
Mu ngi doon wax.
Commencé woon na wax bi mu amee 3 ans, un an quelque commencé di waxantu comme xale. Ba mu 3 ans commencé di wax, jékki-jékki rek jóg taxaw. Lan la kenn xamul. Tubaab bi def nañ lu ne, ñëw na Sénégal, lekk nañu alalam tout, Dara.
Ah, du fii la nekkoon.
Mi ngi bitim réew, mais day ñëw Sénégal. Nee na am na année boo xam ne dépensé na plus de 8 millions.
Pour xale bi wax.
Pour xale bi wax. Dem na ba ay xalaat yu doy waar di ñëw ci boppam. Ndiaye, déglul ndaw si.
Sama doom bi, juillet bi passé la am 6 ans, ba léegi waxut. Ba mu amee un an et demi daal, 8 mois ba un an et demi, mi ngi wax li ay moromam di wax benn benn yooyu xale yi di wax, mi ngi ko dem wax. Léegi nag même année boobu sax ñëw neen Sénégal, mais mu bloqué nag far, waxatul loolu, waxatul loolu ba ay 3 ans mu commencé di waxaat benn benn, mu sàcc wax. Ba tey nii may wax ak yow, léeg-léeg mu ngi wax benn benn, mais du ibbi gémmiñam comme man ni may waxee wala xale boo xamante nii ne à son âge noonu lay waxee. Léegi te xale bi, biñ ko defee fii validation, malgré 6 ans mi dafa mel ni xale bu am 3 ans. Ba pare du toog benn place, day jaabante, day jaabante suba ba ngoon jot, day jaabante rek, mënul toog benn place, day jaabante. Loolu daal moo nekkoon sama problème. Voilà, loolu daal laa bëggoon. Ñëw naa fi Sénégal nag, waroon fa def un mois, defoon naa fa un an di faj faji olof. Ku ne lekk nga sama xaalis, dama wër ba sonn Sénégal, si village yi, Casamance, côté Gambie, fu ne laa dem, fu ne laa dem. Sama vacances yooyu lu ma amoon jaay naa ko Sénégal. 8 millions wala plus ñàkk naa ko ci année boobu pour faj ko, te koo xamante ni un mois rek la waxoon ci lay dem. Ba ma ñibbisee nag, tubaab yi def neen seen diagnostic, dañ ne xale bi dafa autistique. Tubaab yi moom lu ñu mën, lu xamante nii ne rek war na leen, ñoom ñi ngi koy def ci xale bi. Bëgguñ dara lu ko métti, man mii aussi bëgguñ dara lu ma naqari. Wax dëgg Yàlla, bu dee wàllum fajum tubaab, ñoom lu ñu mën ñu ngi koy def. Seulement duñ la jox ay garab yooyu naan wala déet, réhabilitation lañ lay defar. Maanaam xale bi dafa am ay centre yu ma koy yóbbu. Waaye daal dama bëggoon xëj na si suñu fajum cosaan di ñàkk ñoo xamante nii ne ah Yàlla may na leen si wàllu xale yi nga xamante nii ne 6 ans waxuñu wala boo comme ni ma la ko expliqué. Ma wéet ci lool nag, ndax xale bi man a papam dañu divorcé. Mosu ci jël benn dërëmam def ko ci xale bi, mosuma ci woo téléphone ne ma ne xale bi def. Jógee na Sénégal ñëw fii bitim réew, fekk ñu ngi hospitalisé, ba léegi jëlul téléphone ne naka la xale bi def wala dara. Yaayam sax, maanaam maamu xale bu jigéen bi, su ma ko woowee sax ñeemantal bu mu ci am ak yeneen sœur yi, waaye fekk ci baay ja. Ma wéet ci lool nag, waaye nangu rek. Sama vie yépp a changé, dafa mel ni yow mu dëpp sa loxo ba pare dippar ni ko si kanam ak si gannaaw, noonu la sama vie def. Mënatuma liggéey ndax xale bi. Yàlla seede na ne ku gëm Yàlla laa, waxtu duma raw ba xaaja guddi damay jóg di julli di ñaan Yàlla na ma teggil nattu bi wala mu niital ma yoon bu koy faj, ndax dafa mel ni rek nit koo jël dugal ko ci biir armoire tëj ko. Xam nga armoire amul fenêtre, noonu la sama vie mel. Damay toog ma ne tey ma bàyyee xale bi tubaab yi, man ma dem beneen réew, tey ma bàyyee xale bi tubaab yi, man ma dem beneen dëkk, te ma rey sama bopp, rey xale bi. Bu defee suba su ma fi nekkatul, xale bi du sonn. Xalaat bu ne daal sama xel mi da koy daj su lu loo xamante nii ne daal kii wut li ma nekkee. Yàlla seede na ko, tubaab yi dong nga ko xam, waaye du nit ku ñuul, du mbokk, ndax xam nañ ne xale bi wérut, waaye xas sax dañ ma ko koy defee. Xam nga rek sénégalais, comme ni ko maire bi wax, ni ko kooku waxee keroog, dañu lay bàyyi ba nga xamante nii ne dee nga, ñu soog a nag commencé di wax. Waaye tant que yaa ngi ak say problème, duñ la ci dimbale. Ne dama yaakaar ne ku nekk ci problème bi sax, seet ko ne ko na nga def nu xale bi def sax soulage la ci.
Na ko Yàlla may wér.
Amiin.
Am doom mu amee benn laago dafa metti trop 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 trop.
Te li ci gën a grave mooy nga wéet ci nag. Xam nga doom njaay benn nit du ko jur. Mais d'habitude la plupart genre cas yi bu amee, ah bon, ñu fiy dégg yëpp, chaque fois boo leen laajee seen papa waaw.
Ci yaay.
Seen yaay ñëw
te ku ci màgg nag, ñun am soxna, da ngay bëgg say doom naan papa ak yaay, waaye yow sa jëm bopp xam nga ni yaay du moroom kenn.
Du moroom.
Waaw, dëgg la, papa jàmbaar dëgg la, waaye yaay.
C'est que moom mii di wax nag, c'est-à-dire soxla na ku ko dëfal. Dëfal bi, c'est-à-dire àdduna sax dëfal na ko moom. Àdduna gis nga li mu ci daj, fi mu ci jaar, dem ba mu yegg ne dafay bëgg léeg-léeg am xalaatu bàyyee jël boy bi bàyyee ko tubaab yi, moom dem ci beneen réew. Na xool ci ñi Yàlla nattoo doomu muuma.
Bu ci xooloon, fi mu jaar yëpp du fa jaar.
Dëgg la.
Fi mu jaar yépp du fa jaar. Yàlla sunu borom moo la may borom kër, may la ca doom. Doom bi juddu, ñaata boy, ñaata xale ñooy juddu di des l'hôpital?
Dëgg la de.
Ñaata jigéen ñooy mucc duñ génn hôpital?
Dëgg la de.
Yàlla génne la ci yooyu yépp, jox la doom. D'accord naa nga dem dugg ci maaman yi ba xam ndax lii lu seytaane def la wala lu bàyyee ko ci dogalu sunu borom la. Mais lu mu ci mënti doon, lu mu ci mënti doon, nit jur na fi doomu muuma, mu leer ko ne kii, c'est-à-dire bu Yàlla wàccul ak miracle am, du wax.
Moussa. Wax dëgg la.
Du dégg teg ci.
Dëgg la.
Terewul ñu ngi koy muñe. Am na wala amul?
Dëgg la.
Nit dër na fi di faj bu mu gàcc, dër gu metti yu bëree baree bari, boo ko wékkee ci Yàlla sunu borom rek.
Da nga siree jaaxal na ma.
Non, da ngay noppalu. Mais yim ci daj, dugg ci ay sëriñ fii.
Mu ngi ma indi ci histoire ba ma nekk ci, mu génne ma ci histoire bi nekk ci man.
Dala concentré la ba nga concentré, mu Déconcentré la.
Fi nga nekk. Bilaay, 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 maa ngi woon ci biir histoire.
Non, dama bëgg rek ñu defal ko dalal mu dalal xelam.
Dëgg la de. Dëgg la de. Ndogalu Yàlla la de.
Nañ ko defal mu gis nga Àdduna lépp lu la metti ba tax nga di ko jooy, da nga ko jooytoo ji ci koo xamante ne ji bu la xoon li muy dund, nga ba li ngay dund dem jàpp ci lu muy dund.
Yàlla la de. Wallaay dëgg la.
Mais nag souvent tam Ndiaye, ñu dégg am na yoo xamante ni xëy na comme juddu xale nii, yenn saa yi nga gis xale bu juddu ñaan day dem rek.
Waaw.
Dañ koy téye.
Waaw.
Yooyu souvent rab da koy def.
Waaw, yooyu yëpp d'accord naa ci.
Wala mu jur wax ba caag ne tekk.
Rab mën na ko def.
Waaw.
Mais boo waree faj ba sonn tamit, da ngay jël rek te xam ni lii la Yàlla dogal.
Parce que
Parce que Yàlla lu mu dogal.
Yàlla lu mu dogal am. Gis nga benn borom xam-xam ci ñuy yëngu ci affaire u xarxa fuufa yi moo ma wax. Gis nga léeg-léeg jigéen mucc par césarienne, am lu ko metti ndax bëggeewu ko noonu. Mais xam nga ñoom am na lu Yàlla def ci ñoom.
Ñante.
Ñiy judd par césarienne.
Waaw, comme lan?
Bàyyi ba suba.
Yi loolu.
77 150 17 17, ñu jokkoo fa jël suñuy xalaas. Man moom fi mu nekk nii daa mel ni pare naa.
Allo présidence.
Parce que Ndiaye coupé na appétit yëpp.
Allo présidence.
Allo présidence.
Ah, amul tey. Dañuy dem ca journal ba.
Ndiaye moo coupé appétit yi.
Kon kay Doo may lii. Genre Ndiaye gi, genre Ndiaye gi dañ maa yàgg a topp di ma sonal. Mbaa su ma ñëwee duñ ma filmer, mbaa su ma ñëwee li ma kii, mbaa Ndiaye le 11 amul filmer. Kilifa yi bëgg di ñëw di reetaan te kenn du leen wane te duñu feeñ, ñoom moom la 11. Transitaires yi ñu ngi may envoyé message naa ma le 11 suñu le 11 la, mais ñoom kese moomuñu ko. Buñ ci génne journaliste yi, buñ ci génne lion yi war a indi coupe bi, fuñ koy feete fu dul le 11? King Fahd Palace la. Ndiaye, entrée unique, ci ngay reer Ndiaye, ci ngay naan Ndiaye, ci ngay Ndiaye amal jëkkër, amal jabar, amal wax mbëggeel la ñuy waxtaanee. Ku bëgg sa yaay wala nga bëgg sa papa sax mën ngaa ñëw.
Entrée ñaata?
Place yi c'est très limité, 50 000 la.
50 000.
Waaw.
Loolu presque dépense weer la.
Bu dul Dakar. Bu dul Dakar Arena rek, je suis partant.
Bu dul King Fahd la.
Dakar Arena. Alhamdulilah.
Ay ca.